Mbokk yi, asalaamaaleykum. Seen émission seen jotaay tey nag ñu ngi koy seq ak jëwrin ji nga xam ne nag mooy représentant xalif général Mouride fii ci Ndakaaru.
Jumaa ji ay milliards def na fi effectivement. Ku la ko waxul sax, boo fi duggee di nga xam ne xaalis bu baree bari dem na fi. Li fi dem daanaka mënuñu laa wax effectivement ñaata la, ndax ba léegi ñoo ngi liggéey.
Mais li ci demagum nii à peu près nag?
Li ci demagum bari na, ëpp na 20 milliards. Gis nga liggéey bii, bi mu tàmbalee ba fii ñu egg, sëriñ bi rek moo ko liggéey ak taalibe yi. Ba ñu tàmbalee njàlbeen ga, président Ablaye Wade effectivement joxe woon na addiyaam jox ko sëriñ bi. Moom la ñu jëkk a tàmbalee. Ay taalibe ku ci nekk joxe. Man mii joxe naa, Madické Niang joxe na, président Pape Diop joxe na, Karim Wade joxe na. Lii mooy xaalis ba fa jëkk a ñëw, nga xam ne 325 millions la woon. Tali yi dugg ci biir jumaa ji sax dafa ànd ak ay làmp, mooy làmp yu ñuul yi ngeen di gis yëpp, état bi moo ko fi def. Loolu la ñuy wax ni président def na ci 7 milliards, effectivement moo ko ci def. Ablaye Wade kenn du ko invité, ci la bokk. Ablaye Wade du invité. Ablaye Wade pàkk bi moo ko joxe. Ba pare doon murit, doon taalibe Serigne Touba, nekkoon fii teg xeer wu njëkk wi, mi ngi ci réew mi. Kooku kañ du doon invité? Kooku kañ xanaa xëy na moom day invité.
Dimanche sur Sen TV.